Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Initier programme bi, loo koy wax?
Bon, dama koy wax mooy di faral di amal lu mel nii, parce que je crois bien que ça fait maintenant 3 ans ñu ngi koy amal, te yaakaar naa war nañu fexe di pérenniser activité yi mel nii, même bu dul sax Noël yi wala mën na nekk yeneen période, moment yoo xam ne dina permettre jeunes yi vraiment ñuy mën di profiter, di mën a di distraire tuuti, parce que tamit baax na lool di jàng wala di tëju di nekk ci li nga nekk, mais à un certain moment tamit da ciy baax ñu féexal seen xol. Vraiment di leen féliciter ci acte bi, rafet na trop, ak foire bi yii nii yëpp, vraiment c'est quelque chose à féliciter vraiment.
Ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.
Moo tax mu nekk geste boo xamante dañ ko war a saluer encore une fois. Merci Diaw Bass, parce que lii moom mënuñu lu dul rafetlu ko, parce que boo xoolee, xam nga, gis ambiance bi fi am, xale yi di bëgg, concert yi fii, tout ça, da ngay kontaan, comme si que tey jii lu bëri Dakar lañ ko doon gis, tey buñ ko gis lu mel ne région de Diourbel, mënuñu lu dul remercier encore une fois grand bi.
Te dañuy sant ki nga xamante ni moo tax lii am, muy Diaw Bass, ñu ngi koy sant bu baax.
Ngay wax Diaw Bass mi nga xam ne moo initié festivité bi toll nii.
Waaw, Diaw Bass, ñu ngi kontaan si moom bu baax baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm si kaw si lu baax, Yàlla ko suñu Borom defal jàmm ak xéewal gu bari.
Looy wax Diaw Bass mi nga xam ne moo initié programme bi?
Xanaa di ko wax rek merci daal, parce que moom moo waral lii lépp.
Wax Diaw Bass mi ko initié.
Ah, di ko ñaanal rek, di ko ñaanal chaque année rek mu man ko rek, barke Serigne Saliou.
Ñu ngi nuyu Diaw Bass, di ko félicité, te xam ne lii maanaam yoon la pour mu am Diourbel. Waaw, ndax Diourbel, waa Diourbel yëpp dañ koo soxla, dañoo soxla lu mel nii. Wax dëgg Yàlla rek, Sëñ Touba wun na Yàlla, maanaam wax dëgg Yàlla neex na daal, neex na.
Waa Diaw Bass, ñoo ngi kontaan ci moom, di ko ñaanal, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla nañ ko yàgg a def.
Li ma si gën a marqué mooy 100% Bawol la. Bu fekkoon keneen moo jige beneen région ñu def ko, du saf, mais doomu Diourbel la moom mu def ko, donc loolu rek dafa doy sak. Bu ne woon kan moo xam ne Diaw Bass kan la, Mamour Diaw, fu mu dëkk Diourbel, dafa doy sak rek. Leneen li si tege yëpp sant la rek, ay macha Allah.
Waaw, di ko féliciter encore une bonne fois pour tous, parce que moom référence la ci ñun jeunesse bi nga xam ne ñoo ñu ngi ci ginnaawam di jéem a investir, di jéem a créer dara, parce que suñ ci amoon 10 personnes yu mel ne moom, yaakaar naa Diourbel dina am beneen xar kanam. Waaw, parce que gars yi dañoo génn Diourbel investir à Dakar, pourquoi pas ñu ñibbisiwaat au bercail mën a defaat lu moom daal. Vraiment di ko ñaanal daal, di ko wax nag affaire bi na ko yaatal, na ko élargir. Xam naa 2023 bi mooy dàq. Bu boobaa ñun ñëpp dañ ci participer, ñëw exposer tamit suñuy su waxee wane suñuy assurance naka lay doxee, teg suñuy plateforme yëpp daal.
Festival bi nag, pour ñu ñëw ci lu ñuy yomb la pour ñu wax ko, ndax Jaw ku ci nekk rek séq na ak yow loo xam ne heure bu tëggee war nga koo mën a wuyu si, ndax lii Jaw moomu ko fi mu nekk nii, lii fi mu ne Njaareem moo ko moom. Kon li ma appel bi ma ciy lancé mooy li nga xam ne moo di autorité yi ak borom daraja yi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi, war koo mën a gën a yokk doole ba nga xam ne doonut li nga xam ne moo di at ba at lay am, ndax lii foire bi tey ñu bari ñu ngi ciy gis seen bopp, jaaykat yaa ngi gis seen bopp, ñeneen ak ñeneen ñu ngi ciy gis seen bopp. War na mën a am ñaari yoon ba ñetti yoon ci li nga xam ne moo di at mi, te kenn mënu koo mën a jàppale lu dul ñi dëkk ci dëkk bi.
Programme bu toll nii si Diourbel, c'est une première. Looy wax ki nga xam ne tey moo ko initié?
Waaw, moom laa njëkkee, ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal Yàlla doon ay xéewalam, gën koo yokk, mën koy def chaque année. Kontaan nañ ci ñun jaaykat yi, gis nañ suñu bopp.
Initiative bu nice bii nii Diaw Bass indi fii nii, voilà, dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.